Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare fépp fu ngeen mën a nekk. Képp ku nekk ci béréb bi te duñu bàyyi xel rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziare. Tey nag ñu am mbégte bu baax di waxtaanee Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu nag waxtaane ko am na solo, ndax lenn la amoon te mooy jihaad ngir taxawal diine. Waaye Maba moomu mi ngi feeñ jamono ci 1809, waaye lépp ci njàngam nag ma nga jànge Longoor ci Sëriñ Longoor. Sëriñ Longoor wax nañ ni sax jox na ko doomam. Kon lu Maba am tey rek ci diine rek, gannaaw ba foofu la ko jëlee, ndax sëriñ boobu moo ko jàngal. Nekkoon na it ku ko fonk lool moom Maba. Longoor it nekk dëkk bu am solo ci histoire, nekk di nit ñu bëgg lu baax. Maba xam nga foofu ci Kajoor doon na fa bayal sëriñam ab tool. Bi nga xamee ni bayal na fa sëriñam ab tool, sàmm ba ñëw luur ko. Bi nga xamee ni sàmm ba luur na ko nag, muy xeex ak sàmm ba far ko rey. Ca la Ngoone Latiir yaayu Lat Joor joxe woon ceeg fital aku wajan. Loolu moo waral ba Lat Joor dawee dem ca moom, mu fat ko. Maba nag dafa doon jihaat. Li tax nag Maba des ci jihaat bi, da koo ñaanoon Yàlla. Da daan ñaan Yàlla lu bari ngir des ci jihaat, waaye nag daf doon xeex ngir taxawal lislaam. Ndax saawaala Musa Jéey moo ne ko woon nañ wuti ku ñu dugal xalwa ci seen xale bu mujj, ñu dem ci ku ñuy wax maanaam jugub yey sa yey sa, mu ni ko sàqum juróom mi rombul sama dënn, soo demee fa ngay des. Loolu mu nga xewoon somb ca Siin. Kooku boole ko nag ak doomam mu koy jàngal. Kon Maba daana jàngale, ndax jàngoon na alxuraan ci Sëriñ Longoor moomu. Gannaaw bi nag mu tànn yoon wii di jihaat ngir taxawal diine, waaye nag jëriñ sëriñ sépp nag yóbbaale woon nañ ci jihaat yi ngir bañ ceddo yi nga xam ne tuubuñu dellu si dalaat seen kaw. Loolu moo waraloon mu yóbbu sëriñ sépp Saalum. Bi mu waxee loolu nag, Maba ni ko Yàlla laay liggéeyal. Kooku yabal ko ci magam muy sukub jogoy yay sax. Kooku waxaat ko loolu ko rakk ja waxoon. Moo tax tafsir Maba ma nga des Siin. Bañu xare ba xare ba jeex nag, Maba ci la nelawe. Waaye buur Siin xëy ñëw fekk dara laalu leen, tam am na ñetti fan tam laalu leen, dara laalu leen. Mu ni ñii de ñooy wàllu yi jiite woon xare bi, waaye dama leen di yóbbu ba sama diggum néeg ma suul leen fa, bu ma xëyee joggi seen kaw ñu xam ne maa leen man. Waaye foofee mu leen denc ci jumaa ju mag la tey, te Siin gépp ñu bari dugg nañ ci lislaam bay julli, xam ne li ci ëpp lépp ay julli lañ, te loolu la Maba bëggoon. Moo tax Lat Joor jóge woon Kajoor bëggoon a jaar ci buur Siin, mu ni ko sa sawara wi dafa bari, ñemewu moo laa fat. Mu dem ca Maba Jaxu. Jamono booba nag Maba dafa bari doole lool. Moo tax bi Maba yewee Lat Joor, Lat Joor jaar Siin ray faram, ray fa ñam fa rey. Ray bar Siin Njuga Faali, ray ndaw ma jigéen seen, ray njaari demb seen, waaye ray waaw mbiri ndaw, ray it ki nga xamee ni mooy waaw mbiri ndaw. Ñu takkal buur Siin fanweeri fas rawale ji ko. Lat Joor daal di taal dëkk ba seen kaw, daal di bàkku nag, daal di wax ni taaku ñi nit bala ngaa yebati góor ñam ko. Mu daal di lakk dëkk ba seen kaw. Kon Lat Joor lii moo tax Maba faat ko. Waaye nag gannaaw bi nga xamee ni tuub bi rafet na, la ko Maba ni ko boo nangoo tuub ma wat la am nel. Ci noonu moo tax tafsir Maba bëggoon am sët yëpp nga xam ni sët yi sëtam yëpp léegi dañuy ay jullit lañ, te yàgg na ci jullit, bëggoon nag yéene woon ñooñu jàmm. Moo tax mu defoon jihaad jure jooju. Waaye la mu bëggoon am na, ndax sëti buur Siin yëpp ñu ngi ci diine. Moo tax la Maba bëggoon am na ko, ndax foofu ñu nekkoon jumaa ju mag la tey, sëti buur Siin yëpp ay jullit lañ. Moo tax te Maba li mu doon bañ mooy ceddo gi bañ a yaatu, te ñu nga xam ne dañ doon falu rek ci seen bakkan, nga xam ne diine taxu leen woon a jóg. Moo tax sët yëpp ay jullit lañ, sëti buur Siin yëpp ay jullit lañ, fu ne lislaam di fa jolli.
Kon lam ba doon xeex, waaye fa leen buur Siin dencoon tey jumaa ju mag la ca Siin. Moo tax ba Lat Joor demee àllarbay Siin jàpp fa ay nit, bi ñu ñëwee Maba ni leen bàyyi leen ñu dox, Maba ni ko bàyyi leen ñu dox, mu dox ñu dox am kum ca gis mu ni kii de gelwaar la. Gelwaar mooy xeet wi falu buur ci Siin, te mooy Salbe Juuf. Mu may ko Abdullahi Walimata Xumma, mu am ci Mayram Salbe. Daara yu bari ay sëtam ko daal ci Sénégal. Mayram Salbe moo jur soxna Asukan mi ñu joxoon Sëriñ Ababacar Sy, mu am ci Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak Alhaji Abdou Aziz Sy Senior, nga xam ni ñooñu ñëpp ay doomi daara lañ. Nag jaxasoo woon lool ak réew mi, amuk jaxasoo ci kër, ci waa kër Maam Balla, am ci jaxasoo woon tamit ak Maam Mor Anta Sali, xam ni fu ne la daan jël moom Maba ngir jaxase ñëpp ñu nekk ci diina rek jamono boobu, ndax ñoom ñëpp dañoo jaxasoo woon booba. Waaye wax nañu ni fu toorodo nekk nga di ko dégg rek, yaa ngi bokk ci Maba Jaxu Ba, ndax toorodo yëpp te mooy toorodo yi ngay dégg ci Fuuta, mooy Tagara Biram Mbañik, Duwaare Biram Mbañik ak Jaasa Biram Mbañik, ñoom meññi toorodo yëpp. Moo waral Maba ñëpp la woowoon ci jihaad ji, ndax la taxoon muy jihaad nga xam ni sëriñ sëpp dañu doon bañ ceddo di law wala ceddo yi bokk di dal ci kaw sëriñ si, moo tax mu yóbbu leen Saalum. Bi mu leen fangee yóbbu leen Saalum nag, loolu moo waral ngir rek ñu aaru, ndax xam na ni bu leen fi bàyyee ceddo yi mën nañu fayu dalaat ci kaw sëriñ si. Waaye bi mu gaañoo nag ci la sëriñ su bari dellu si, Maam Mor Anta Sali ba ni mu nekkee xaadi ci Lat Joor ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maba nag am na ku ñuy wax Sayer Mati, Sayer Mati ma des Gàmbi, te mooy Sayer Mati yaayam di Mati Njaay bokk Jolof, te mooy buuru Jolof. Maam Sayer Mati nag dàq na tubaab bi ndax bokkoon na ci xare Paate Badiane ak yeneen xare yoo xam ni bokk na ca, ndax tubaab bi xare Paate Badiane, ndax tubaab bi Babacar Mbay maanaam moo ko jàngal moom Maba, mu takk fa soxna. Bi yaayam génne, bi baayam génne àddina nag, moom Maba ci la ko Abdullahi Walimata Xumma jëli, dem sooti ko ni ko sa baay génn na àdduna te yaay mag. Waaye am na genn jullit ajuma goo xam ni ca jamono boobu benn buur Siin ku ñuy wax Kumba Ndaam Wëcc, mu songu leen rey ci ñoom 50 nit ñu mokkal alxuraan. Bi sëriñ Wanaar gaañoo nag ñu dem jaale ji ko, am aw naqar lool. Ci noonu lañu wax ni nañu jiital Maba. Ci la demee Saalum, jot nañu jàppoon ñëpp. Ci la ñëw Ñooro 1860, waaye 1850 la njëkk a sanc ab dëkk ca gannaaw Poroxaan. 1860 la nangu Ñooro. Bi mu nangoo Ñooro nag, fekk booba benn buur bu fa nekkoon ku ñuy wax Jeera ba Mëroon. Booba Ñoora mi ngi tuddoon Poste Dimas, moo nga xam ne turu soose la woon. Moom nag bi mu fa nekkee mu tuddee ko Nurullahi, mu daal di woote woote bu rëy, naam Mbàkke, naam Si, naam Ñas, naam Jóob, sant yépp daje fa, daje Ñoora ngir liggéeyal Yàlla, te mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Cosaanam nag moom Maba ma nga bokk Fuuta ci ñi ñuy wax diiniyankoobe, mooy ci olof mooy ñi yéen woon diine ji rek, nga xam ni kon ay maamam yépp yàgg nañ ci diine. Bi nga xamee ne gàddaay na nag 1776, maamam Paate Billo gàddaay ñëw Jolof. Bi fa ñëwee ànd ak soxnaam, te soxna sa mooy Penda Li ak Abdoulahi Penda Li. Waaye bi nga xamante ni nag Njóogu am Paate, bi nga xamee ne ànd naag ñaari doomam ak soxnaam soosu, doomam Njóogu Penda lañ ko daan wax, ndax Penda mi nga xam ni mooy way juróom wu jigéen ak Abdoulahi Penda, soxnaam si moo tuddoon Penda Li. Malick Diagne bi mu ñëwee, Malick Diagne daral ko, daral Njóogu moomu.
Bi mu ko dalee rek ni ko ñaari kuuy mënuñoo bokk benn mbalk, mu sañ ci ab dëkk tudde ko Tawakkaltu alallah. Bi mu demee Tawa fa la Yàlla def mook soxna Ulimata Xumma, mook soxnaam Ulimata Xumma mi nga xam ni moo jur Abdullahi Ulimata Xumma mi jëloon Salbe Diouf, mu am ci soxna mi juróon mu jëloon Salbe Diouf, mu am ci Mayram Salbe, mu am ci soxna Asukan ba jur Cheikh Tidiane Al Maktoum. Yàlla def Mari Jaañ mi nga xam ni Njóogu am Paate yoroon na ko, bi mu nelawee nag Seer Jëxu ci boppam jël yaayam Jaxu Jéey jox ko Njóogu am Paate, mu am ca Maba Jaxu Ba. Loolu moo indi diggante ak ñi sant Jaañ. Maba feeñ 1809, waaye Abdoulahi Walimatu Xumma moomu mi ngi feeñ 1810, nga xam ni at la ñuy magan. Bi mu amee 12 at nag moom Maba, nga xam ni jamono ba buur ba fa nekkoon muy Jayra ba Maroon dawul nangu kuy julli, nga xam ne ña fa nekkoon sax bu ñu daan julli dañ daan dugg ci seen biiri néeg di làqatu julli. Maba ni baayam lii du yoon, mu ni ko nag bu ma indil benn fitna, daal di koy rawale Kajoor te mooy Longoor, mu dem di fa jàng ci sëriñ Longoor. Jamono boobu nag Antel Buri Daado ak waa réew ma daal di fal buur ba sax, nga xam ne buur ba sax maanaam bëggoon na koo fal, te mooy Jayra ba Maroon, bëggoon na koo jox ndombal tànk. Ca jamono booba bi ñu jëlusee nag Maba ni ko jàng Alxuraan ak bay tool yi mooy sama bëgg-bëgg, muy organiser nag ndànk-ndànk ngir bëgg a dindi la fa nekkoon ba taxawal lislaam. Waa Saalum gis ci moom njub ak njàmbaar ak bëgg diine, ñu jàppale ko ngir li ñuy dund moom rekk moo leen ci mën a jàppale. Antel Buri daal di dajale waa Saalum ni leen doomi Njóogu am Paate ji, maanaam doomi Njóogu am Paate ji kat bu ñu ko jiitalee lu bare bare dina deñ. Ñu def ko njiit, waaye mu ni tekk rek moom Maba diir bu yàgg ay at yënguwul ba ñuy bëgg a xàddi sax, parce que da doon xaar ndigal ci Alxaaji Omar. Keroog ba Alxaaji Omar jógee Màkka demoon jàng jihaad foofee, jaar ca yoon wa la fa xew lépp ci histoire am, xam naa jamono dina ko indi. Jóge Màkka nag jaar Fuuta dem Pakaaw, fanaan fa dem Banjul, famille waa kër Mamadou Diallo boobu nga xam ni moo leen jox wirda. Mu ñëw Kabatu Kabakoto daal di jox ndigal Maba tund wa yëpp, mu ni Maba moo ko fa doy, mu jox Maba wirdu salaatu fatiha, ñu bari jàpp ko ci moom. Cheikh Omar joxe ndigal, keroog la Maba commencé jihaad ji. Ñu ñëw ci xare Paate Badiane, Lat Joor fekk nag li ko waral booba jamono booba Lat Joor dafa làq woon ci Maba. Tubaab yi wax ni Maba ñun jotewuñu ak yow dara, waaye ku làq sa noon sa noon la. Ci noonu nag Maba ni leen kël bu sax su dawee ba ñëw làqatu ci yow man dinaa ko raay, ndax làqatu gi mu làqatu ci man. Waxuma laa nag nit, waaye Lat Joor mi li fekk mi ngi ci man di wax ashhadu an laa ilaha illallah duma leen ko jox. 1865 la xare boobu amoon, te mooy Paate Badiane. Jullit yëpp dajee woon fa ngir xeex ak tubaab yi. Paate Badiane nag tuddutoon Paate Badiane, waaye Paate Padala la tuddoon, ndax daa amoon ndox li ñuy wax maanaam ci foo xam ne béréb boo xam ne ndox dafay daje, ndox mu bari am ku fay jàllale nit ñi nag. Mu nekkoon benn soose tudd Paate Padala, yor gaal di fa jàllale, moo war a ñaan Paate Badiane, moo indi Paate Badiane gii. Lat Joor la tubaab yi bëggoon a jàpp jamono booba, ndax comme que kii nañ ko ci Kajoor mu daw làqu ci Maba, ñu bëgg Maba bàyyi ko te nanguwu ko jamono bi nga xamee nag. Waaye booba ku ñuy wax Bokar Alpha Kan moo doon saytu mbirum tubaab yi ay weer ba ni mu xamee ni waxtu sàngam tubaab yi daan ñëw Ñoora, mu ñëw wax ko Maba, mu daal di indi li ñuy wax pip akuk almet, te mooy jamono booba ak fas akuk almet ak xeet yooyu ñu daan def. Mu ne ko diir bu gàtt rek, daal di wax Maba ni ko diir bu gàtt da nga gis tubaab yi Ñooro. Ñu daal tëgg tabala gi, nga xam ni buur yi dañ daan yor ay tabala, moo tax ñu ni tabala akum ndënd ñoo bokk nuñ leen di liggéeyee.
Waaye tabala da koo jiitu ci lu baax, moo tax mu gën koo demin. Tabala googu boo demee ci Mali dañ ko daan tuddee jaabu sayre, te mooy buur ba nekkoon Mali ñu ko daan wax Jibi Seeku, nekkoon ca Segu Bandonkore, nga xam ni moom it buur la woon boo xam ne daf daan sonal nit ñi lu bari. Kon tabala lu yàgg la ci buur yi, bari na ci jeexital lool ci cosaan. Waaye tabala gi dañ ko tëgg 20 yoon, sëriñ sëpp daal di daje ak mbooloo mépp, jullit yëpp daje. Boobu sëriñ sëpp soriwuñu woon Maba, ndax Maam Mor Anta Sali ma nga woon Poroxaan ak Mouhamadou Kaña, te mooy Baye Alxaaji Abdoulaye Niass, ak Muxtaar Daraame, ak Jaata Sale, ak Jayta Jang, ak Jayta Jang boobu mooy bu Jaabu Kunda, ak Mouri Dula, ak Gelaajo Dula, ak Dee Saajo, ak Layin Maram, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari daal daje fa. Booba ñëpp dañ faa daje woon. Ak booba it Lat Joor ñëw fa, ndax Lat Joor bi nga xamee ne mi ngi jóge Kajoor, wax nañ ni dafa takkalu 300 fas si naar góor, naar góor wu ne gar mi war ca. Bi mu ñëwee nag mu daal di ñëw ci Maba, waaye jamono boobu fekk ma nga ca déggal Maba lool, am jàmbaar lool, ndax mboolem buur ya nekkoon ci tundoo moo màbbu seenu nguur. Te booba xare amut, jenn jëmmam rek ak ñooñu mu àndaloon moo doon màbbu nguur a googu nga xam ni mooy yalwaan ji ñuy wax naan sarax ndongo njaay wala mu tibb ak dooleem. Waaye booba bi nga xamee ne daje nañ fa nag, ci la xare bii nag soog a amee, te fekk booba Lat Joor xam na leen. Waaye Lat Joor ànd ak ay jàmbaar, te mooy ñi nga xam ni ñoo ko daan jàppale ci xeex bi, muy Alburi Saynaba, te mooy Alburi Njaay, ak Ibra Fatim Saar, ak Mutufa Bey wala Mbay, ak Maxet Géey. Ñooñu la Lat Joor àndaloon ñu bari. Jullit yi nekk 600, 6000, tubaab yi toll ci 8000. Tubaab yi ànd ak ceddo yi nga xam ne tuubuñ ci jamono booba. Sëriñ si di ñaan, ñi féetewoo ci wàllu ñaan, ñaan lu am solo la, ñenn ñi féetewoo ci wàllu ñaan di ñaan. Waaye Lat Joor ni leen man xam naa tubaab yi benn façon rek lañu am, te mooy seen kënu yi ñu yor, kënu la goo xam ni bu sëqatee mën naa rey 70. Noonu la leen jullit yi dàqe, ndax booba Lat Joor ci biir, Alburi tamit Lat Joor a ko jàngal xeex, ndax benn lañu. Waaye Lat Joor dafa nekkoon koo xam ni ku xam tubaab yi la, xam fi mu leen di jaar, nga xam ni jàkkaarloo wuñu kënu yi, waaye dañ leen a sërxal rek ci fenn foo xam ne bu ñuy génn ñu soog a soqi di rey ndànk-ndànk bu ñu xam fu mu leen di jóge. Noonu nag la demee ba niñ gañee xare ba, nga xam ni Maba 50 at la dund, waaye li mu def lépp ci la ko def. Kon loolu lañ indi woon ci Maba Jaxu Ba, di nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp. Xam naa mën naa am mu am ñaareeli partie, li ñuy wax deuxième partie, mën naa am mu am ko. Kon yàlla nañu yàlla defal dégg topp, di wax ne daal ay jàmbaar lañ woon. Li leen taxaw na jëkk mooy moom Maba mooy jihaat, te it jihaatam rafet na lool wax dëgg yàlla. Ñu ngi siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Sama ñebe joojo faal bakka nu takko jaar ma nga dee yi tigren maram jee bu xooy wuy bakka penda xoole war de penda njaay.